Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Nis naay soq ku doon ma Samba Dieng digi joor na sekk sekk néegi mbaaw meng meng yoo fi géej ñangeen yaa nga caaro yi géej tey la Samba yaa ne ngaan doole mooy bare wàcc ma daan naa la warul Pape Sarr ku daan danga yi féete kaw su xatari leen léegi mbar sajj gaynde mer la fanaanoo tey la Samba yaa ne ngaan doole mooy bare. Man sama rakk ji Sokh bëgg naa la bàyyi leen seen yaaba gite laare laare baaxu góor la Sokh ñaari mbër bu nu roofoo daanoo njaaxaanaay ku ne jël sa mbër naan kii moo daan sama champion baa ngi nii Sokh ngi nii teel a xëy guddee wàcc fonk ay magam respecté waa Pikine ndamu Pikine a ngi waaw Sokh ngi nii rakku Eumeu Sène a ngi rakku Ama Baldé baa ngi nii rakku Boy Niang baa ngi nii man de duma taaye di la jiin Pikine champion yaa ngi fi Balla Beye champion la Tyson champion la ndaanaan yaa nga banlieue Pape Sarr yow seede mama way tey la Samba yaa na ngaan sama rakk jaa ngi nii champion baa ngi nii bàyyi leen seen yaaba gi te laale laale baaxu góor tey la Samba yaa ne ngaan doole mooy bare Pikine nang sa ginnaaw. Waa lii mun ma ko cee ñàkk bañ a wax ndax da ngeen a ñëw Pikine seet si champion bu mag muy sama rak di rakk Vieux Touré sama seex bi. Kon bu ngeen ñëwee muy def point de presse ma yem ci mënuma def lu dul joxe sama participation ci loolu. Champion la vraiment man li muy def teel a wane boppam ci làmb bokk nag ci ñi nga xam ne ñooy yaakaaru làmb yaakaaru Pikine liñ koy ñaanal li ay magam dégg mu dégg ko muy roi des arènes ci barke Seydina Mohamed. Am na fulla gi am na fayda gi am na jom gi day xëy di entraîner yàgg naa ko gis vraiment mu màgg sama keppaar. Kon nag bu ñu ñekkee Pikine ngeen fekk ñu fii ci complexe bi nga xam ne artistes yëpp a ngi fi ñoom Matador rappeur yaa ngi fi Leyti Fall Yves Niang ak artistes yeeg ñi fi nekk ñëpp. Kon vraiment bu ñëwee fii ci xolu Pikine digg Pikine di fi def point de presse non buñ ko fekkee il faut que ñu joxe suñu participation. Waaw vraiment daal yow amoo droit reculer ca kanam rek jaajëf.
Borom baax la.
Waaw nekk ci liggéey bu rëy rek parce que Yàlla dafa dogal Yves ku ne xam na ni ci simbi la jànge way ak ngénte kasak yi ak tànn béer yi wane nañ ci suñ bopp nag ndax def nañ ay album. Wax dëgg fa Yàlla bu ngeen xoolee jamono ji rek lii weesu xëy na mbas mi moo ñu téye mais lancé naa benn morceau bu ñuy wax fël-falaale yaakaar naa TikTok yi ku dugg di nga ko gis en même temps ak beneen morceau bu ñuy wax Thiès parce que fii ci studio bi nii Africulture fi lay enregistré sama album international parce que Yves Niang man na mbalax man na way traditionnel mais nag dafa am fu àdduna toll ñu war a exporter suñu musique bi jéem ko jaay mu dem sur le plan international. Loolu moo tax may def beneen façon musique boo xam ne bokkut ak sax bi ma nit ñi xamee. Commencé album bi déjà pare na war na génn bientôt mbas mee ko xaw a téye nii su weesoo loolu taxawal nañ benn collectif. Nga xam ni 16 communes d'arrondissement yi artistes yi nekk ci banlieue bi yëpp vraiment ñi ngi ci collectif bi mooy ñi nga xam ne génération bi nga xam ne samay rakk lañ ak ñi nga xam ne dama maas ak ñoom jamono ak ñi nga xam ne suñuy papa lañ ak suñuy yaay nekk ay musiciens yoo xam ni parce que boo nee art rek ni banlieue mais liy nelaw ci banlieue bi il faut ñu yee ko mais kenn duñu ko yeel ñun ñoo ko yeel suñu bopp. Man nag ci li nga xam ne ak sama vraiment expérience bi ma am ak connaissance bi ma am fexe naa ba dajale artistes yëpp. Soo dee xool collectif bi y a presque mën na ma am na 1500 artistes ñu ngi ci parce que li ma def mooy dama woo naar yi tur bu naar yi woo pël yi woo joolaa yi woo séeréer yi woo olof yi ñuy def acoustique ñuy def reggae ñuy def ñëpp ñu ci collectif bi. Xam naa bientôt daal dinañ gis Yves Niang ak album international mais dinañ gis beneen leneen lu rëy loo xam ni banlieue dina ko génne parce que li doon nelaw ci banlieue bi yëpp ginnaaw Yàlla du suñu man-man daal mais Yàlla dimbal nañu ba dajale naa ñëpp te loolu yombul ngeen ñaanoon ci rek bis buñ ci tollee dina leen woo yéen ñëpp ngeen ñëw incha Allah jaajëf.
Jaajëf. Asalaamaaleykum asalaamaaleykum. Waaw ginnaaw bi ñu sante Yàlla julli si yonent bi Ñuy sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax, sant waa Pikine bi ñu dëkk, sant waa ginnaaw raay bi ñu juddoo, sant waa àdduna yëpp. Comprendre nga? Di wax nag tey li ñu fi dajale ay mbir la yu am solo, yu am solo solo sax. Waaw, ndax tey dama toog xëy gis ñu dugal Sokh ci site internet yeeg fu nekk. Comprendre nga? Di expliquer Sokh a été arrêté par la police, déféré nañ ko. Te pour man loolu rafetul quoi, rafetlu ma ko dara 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 dara, wax dëgg fa neex Yàlla, parce que tey ñi ko def laay blâmer, ñi ko dugal, parce que tey yéen yéen a njaboote làmb, yéen yéenay médiawul làmb, yéen làmb tax ngeen di liggéey. Tey bu dul làmb mun ngeen dem liggéey leneen, mais bu ñu leen reconnaître si làmb lañ leen reconnaître. Comprendre nga? Te dama koy gis souvent buñ nee tëll rek, yéen médiawu làmb yéenay njëkk a dugal ay information yoo xam ni dara leeru ci, te loolu warul, rafetlu ma ko, parce que tey ñun ñëpp benn lañ. Tey kum ci doonoon sa frère doo ko jàpp di ko dugal ci ay média bu dul dara. Yéen ñëpp xam ngeen ma, yéen a ngi sama numéro, da ngeen may soxla di ma woo ci lu nekk, ma leen ciy wuy si ñuy liggéey, te musuma cee ñàkkal fayda kenn, musuma see chantage kenn. Heure boo leen ma wooyee ma wuy leen, heure boo leen ma soxlaa interview dama leen koy yombal, ngeen ñëw ñu def ko mu jeex, ngeen dem ma dem. Kon boo leen déggee dara ni tëll, war ngeen a mën a yëkkati seen téléphone ngeen woo ma balaa ngeen di def dara. Su ci mel ni waa Lutte TV, ay jàmbaar ngeen, ay liggéeykat ngeen. Tey da ngeen a marqué seen empreinte, nekkoo leen site bu ndaw, loo leen dugal monde entier ñëpp koy gis. Kon war na balaa ngeen di dugal dara da ngeen ko war a xool xoolaat ko, parce que yéen Lutte TV lañ leen di woowe, woowewuñ leen leneen lu dul Lutte TV. Comprendre nga? Te ñun ñooy mbëri. Kon tey nit ki sa biir kër, sa doom bu defee dara ci biir kër gi nga ko war a rectifier, mais pas ci ay internet ak ay affaire. Yéen ñi fa nekk ak ñeneen ak yeneen site ak yeneen site, man boo diggee ma cité Lutte TV parce que ñoom ñooy site bi gën a mag actuellement nii ci làmb laa mën a wax. Comprendre nga? Te ñëpp a leen di bàyyi xel, ay jàmbaar ngeen, mais am na loo xam ni rafetul. Boucar Ndour maa ngi koy féliciter di ko remercier, ndax ba affaire bi amee woo na ma, lim ci war a def yëpp def na ko ci. Ak Buzz Lamine suma waay la, nee nañ ki ko bind moom mooy ki leen di bindal, xaw ma nangam ak nangam, mais loolu warul parce que nit ñi waaw neen dafa reprendre article bi, te loolu du yoon. Man pour man d'accord ma ci loolu quoi, parce que ñun ay xale lañ, mais tamit ay kilifa lañ, ay responsable lañ, ndax dañoo am famille, am jabar, am yaay, am ay doom, am ay nit, am ay mbokk. Tey sama téléphone bi fu nekk nit ak ma fay woowee ndax li ñu bind. Comprendre nga? Sokh defeere nañ ko ndax lan da doon xeex ak policiers yi, dañ ko jël seen renfort. Loolu rafetul. Tey nit laa comme nit ñëpp. Tey comme si doonoon yow, xool ko ci sa bopp, sa yaay du nelaw, du tëdd guddi, du tëdd bëccëg ci ay affaire police. Kon loolu rafetlu ma ko, lu ma métti la nag. Comprendre nga? Loolu laa amoon lu ma ciy leeral, di xamal ñëpp ni Sokh a ngi si jàmm, aw ma benn problème ak kenn, dugguma ci yëfu jàmbur, defuma lu ñuy tere, waxuma lu ma warul wax. Sama toog ruq laa toog jàpp sama ñàmbur, bugguma ci woon sax wax, mais boo gisee ma ciy leeral parce que tamit dama am famille, am ñu ma bëgg, am ñu ma bañ. Comprendre nga? Moo tax ma ciy leeral, mais loolu weesu na, pare naa ci. Leneen li des mooy dañ fi dajale pour suñuy frères yi nga xam ne tey ñu ngi tëdd feebar, ñu soxla ci ñoom ndimbal. Moom moo ñu fi gën a sax, moom man moo ma gën a ñor sax ay waxu Sokh police wala lii wala benn affaire. Loolu benn point la bu ma doon leeral rek, parce que nit ñee ngi may woowee fu nekk di expliquer di wax. Loolu la. Tey boo gisee sama wet mobile a ngi nii toog, boo gisee sama wet bi Pape Sarr a ngi nii toog. Comprendre nga? Ñëpp a ngi fi, Aziz Jinne ñëpp a ngi fi taxaw, rien que pour suñu frères yi nga xam ne tey ñu ngi tëdd feebar, ñuy ñaan ci ñoom ndimbal pour ñu dimbali leen. Loolu rek moom moo ñu fi indi.
Léegi ci police boobu la ñu.
Non, man damaa fubali woon, fubali jóge fubal ànd ak booy di ñibbi, dajeeg waa police Pikine. Sumay frère lañ, sumay xarit lañ, ñooñu man ak ñoom sekk nañ lu nekk. Man police Pikine bii, nit bu fi amee problème damay woote foofu def intervention. Kon du ñooñu ñoo may arrêté pour ay max. Man tey marqué naa sama empreinte fii ci dëkk bi tey ba Grand Yoff ak ba fu mu mën a doon. Yaakaar naa buñ may arrêté duñ ma arrêté ci yu ñàkk fayda yooyu. Loolu détail bu ñàkk fayda la. Man loolu bi ma koy yëg maa ngi sama kaw lal tëdd, barke alxuraan, sama téléphone bi di xar, ku ne di ma woo naan Sokh dañ ko defeere ndax ay affaire masque, da doon xeex ak policiers yi. Man loolu bi muy am maa ngi sama biir kër tëdd, mais nag wër na àdduna ndax damaa dugg ci site bi ñu naan Lutte TV, xool Gis ñu dugal ko 5 minutes, lu mat 100 personnes capturé nañ loolu, lien boobu envoyé ma ko. Comprendre nga? Ku ne di ma woo, nit ñi am ñu musta am sama numéro sax am nañ sama numéro, yëkkati seen téléphone di ma woo. Ñi nga xam ne woo nañ ma jotuñu ma sax, def nañ ni dëgg la, parce que du tout le temps ngay woo nit ki rek jot ko. Mun nga ma woo fekk ma nekk ci leneen, nga ni kon dëgg la, booy bi li ñu wax dëgg la. Te nit koo xam ni day dund ci àdduna, Yàlla sàqul ko amul noonu. Koo gis ci àdduna muy dox am na ay noon, am na ñu ko bëgg, am na ñu ko bañ. Comprendre nga? Mais man nag lii dama ci gën a xamaat sama bopp, gën a xam ne am na ñoo xam ne tey jaral naa leen lu nekk, ndax woo nañ ma lu nekk, wax nañ ko ci lu nekk, daj nañ ko ci. Comprendre nga? Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne man aw ma benn problème, maa ngi toog nekk ci sama jàmm.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.